Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala nibraasi alhuda bilqasim Muhammadin rasulillahi bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wansur alayna xazaina rahmatik ya zal jalali wal ikram. Mbokk yi, ñu ngi woon si Naful Amim fi barakati bismillahi rahmani rahim. Mu nekk téere boo xam ne Seex na Seex Saad moo ko bind, di waxtaane yenn secret yi ñëw ci bismillahi rahmaani rahim ci jëfandiku. Jeexaloon nañu muqaddima bi, jeexaloon nañu bunt bu njëkk bi, tey ñu ngi jëm ci buntu ñaareel bi. Mu ne albaabu thani fi fadliha wa fadli majtamaa maaha min al azkaari wal adiyati. An Yaqub Ibnu Jaafar Ibnu Suleymaan an Abdullahi ibni Abbas radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim 10 marratin xaraja min zunubihi ka yawmin waladathu ummuhu wa sarafa allahu anhu 70 baaban min albalaa'i adnaaha alhammu. Mu ne ku ñuy wax Yaqub Ibnu Jaafar Ibnu Suleymaan moo nettali jëlee ci Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu, di doom baay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abbas ak Abdullahi ñoo bokk benn baay. Abdullah Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy suba wax bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, nga wax ko 10 yoon soo xëyee ak su ngoon jotee, man suba ak ngoon, nee na set nga ci ay bàkkaar comme bés bi la sa waajur wasiine. Te it Yàlla dina la aar ci 70 balaa, 70 nattu bi ci gën a suufe ci balaa yooyu mooy ay jafe-jafe yu tëj bopp, muy alhammu. Te xam nga ne loolu bari na ci jamono, am problème boo xam ne daanaka doo xam fooy solution bi fu muy jóge. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo xëyee wax bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim 10 yoon, Yàlla setal na ci mboolem bàkkaar, dina la aar ci 70 balaa bi ci gën a suufe ci balaa yooyu mooy alhammu, mooy am problème yoo xam ne doo xam fooy jaar pour solutionner ko. Wa rawaa Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma annahu qaal man kaana lahu inda Allahi xaajatun falyasum al arbiaa walxamiisa waljumaa walyatasaddaq bi sadaqatin qallat aw kasurat ma bayna arragiifi ila ma duna dalika wa ma kasura fa huwa afdal. Fa ida salla aljumuata qaala allahumma inni as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim alladi laa ilaha illa huwa anat lahu alwujuhu wa xashaat lahu al aswaatu wa jalat lahu alqulubu wa wajilat lahu alqulubu alxayu alqayum laa taaxuduhu sinatun wala nawmun alladi malakat azamatuhu alsamawatu wal ard wa as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim alladi Laa ilaha illa huwa alladi anat lahu alwujuhu wa xashaat lahu al aswaatu wa wajalat lahu alqulubu min xashyati llahi an tusalli ala sayidina Muhammadin wa an tu'tiyani kaza wa kaza. Wa kaana yaqul laa tuallimuha sufahaakum fa yad'u ba'dukum ala ba'din fa yustajaaba lahum. Nee na Ibnu Omar radiallahu anhu di doom si Omar ibnul Xataab radiallahu anhu, nee na yonent bi nee na ku am aajo boo xam ne Yàlla rek la si yaakaar na def wooru 3 fan. 3 fan yooyu koor gi mu ngi tàmbalee àllarba ak alxames ak àjjuma, nga woor 3 fan yooyu. Nee na sooy tàmbali koor gi dangay saraxe loo mën, mu néew wala mu bari, li tàmbalee ci mburu ba loo mën a am. Soo amee dagg mburu sax saraxe ko soo ko tàmbali. Soo demee ba ci àjjuma ba, soo jullee jumaa ba noppi nga jàng ñaan bii muy bëgg a wax. Kon 3 fan yooyu su la neexee nga si zikar basmala, di si zikar bismillahi rahmaani rahim, moo xam si limam la, ndax limu bismillahi rahmaani rahim mu ngi jàpp 1027. Su la neexee chaque jour nga di ko zikar 3 fan yooyu. Soo julli jee jumaa ba noppi nga ñaan ñaan bii muy allahumma inni as'aluka bismika bismillahi rahmaani rahim alladi laa ilaha illa huwa anat lahu alwujuhu wa xashaat lahu al aswaatu wa wajilat lahu alqulubu alxayu alqayum laa taaxuduhu sinatun wala nawm alladi malakat azamatuhu alsamawat wal ard wa as'aluka bismika bismillahi rahmani rahim alladi laa ilaha illa huwa alladi anat lahu alwujuhu wa xashaat lahu al aswaatu wa wajilat lahu alqulubu min xashyati llahi an tusalli ala sayyidina Muhammad wa an tu'tiyani kaza wa kaza. Nee na loolu mooy ñaan bi. Soo ñaanee ba yegg fi sa soxla dugg, ngay tudd sa soxla ne Yàlla nangam laa soxla te yaakaaruma ci kenn ku dul yow. Nee na soo ko defee sunu waram ne la ko nangul sur le coup. Xam nga loolu moom am na solo. Akay te mettiwul woor 3 fan. Xam nga su weeru koor jotee rek ay woor ba fanweeri fan, waaye weeru kii 3 fan kese la, àllarba, alxames, àjjuma. Soo paree soo jullee jumaa ba pare nga def ñaan bi. Nee na bu leen ko jàngal borom xel yu gàtt yi, nee na bu leen ko jàngal dof yi, bu boobaa mën nañu ñaan musiba te bu boobaa Yàlla da koy nangu. Nga ñaan jàngal ko benn dof rek mu génn ci mbedd mi, nit tooñ ko, mu ne ah amoon na benn secret bu ma gisoon fee, xaaral àllarba jot rek mu kenk ko. Waaw, xam nga c'est pas sérieux. Waaw, loolu baaxut. Waaw, nee nañu benn mag daa nekk ci marché bi di yenu ay dàmb, pareen saa yi jigéen ñi xas ko, pareen saa yi ñu toroxal ko, pareen saa yi ñu def ko lu ñaaw, muy muñ rek. Benn waay bu bëgg ay mbóot, ku mel ne xam naa yaa xam la wala Ibu Tay wala ñoom Baye Sëriñ ak ñooñu, di wër jooni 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 jooni, mooy ku la tooñ léegi nga faj ko léegi, te paa bi moo ko yore. Ah, te moom xamul ne paa bi dañ koy toroxal ci marché bi, yenukat la. Ñu tegtal ko fi paa bi nekk, mu dem fekk ko fa, fekk paa bi wàcc na. Mu gis ak paa bi ne ko ah man de secret sàngam laa doon wër jooni jooni. Ma ne ko ah secret boobu moom ndax danga ko mën a yore? Mu ne ko danaa ko mën a yore. Xam nga xale yi suñu bëggee rek dañuy waat ak lu ne, mën naa ko yore. Mu ne ko ndax mën ngaa muñ? Mu ne ko mën naa muñ, danaa ko yore, xam naa ne moos du ma ko jëfandikoo, waaw lu dul si lu mënta ñàkk. Góor gi ne ko mënoo ko jëfandikoo de. Ah, mu def li Moussa ak Xadir defoon, mu ne ko nag may topp ñu ma ànd ak man ci sama liggéey 2 fan, ñu ànd ci marché ba. Pareen saa yi mu yenul benn meer ba pare, meer bi ne ko duma la xay dërëm, ndax fii laa la waxoon nga teg ko te fële nga ko teg. Waa ji xol bi tàng ne ko gis nga, su ne ko man la balaa ma fay jógee dina ma fay wala naa ko def lu xesaw. Góor gi ne ko mu ngi nii. Xam-xam ki am patience moo ko mën a yore, waaye du xat wi lay na rek nga def déedéet. Waaw, Mag yi da nga doon am secret yoo xam ne mën na def lu bari, waaye dañuy muñ di dund ci sazaf. Nettali naa leen si Xaaj Malik yore woon na secret yu doy waar, waaye nekkul di ko jëfandikoo. Daana toog ba heure añ jege mu dem lebi joxe dépense, te yore loo xam ne mën na dundal gunaas ba mu daj. Kon loolu mooy xam-xam. Waaw, da ngay toog si lu rëy waaye du la jaral yenn yi. Dégg. Wa minha anna man kaana lahu wajaun wa qaala aqiba alfajri 40 marratan bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin xasbuna allah wa ni'mal wakil tabarakallah ahsanul xaaliqin wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim wa masaxa bi yadihi alayhi azalahu llahu anhu. Nee na koo xam ne daa am mettit, moo xam mettitu bëñ la, moo xam mettitu loxo buy metti la, moo xam mettitu bët la, moo xam mettit bu mu mën a doon ci yaram, nee na nga julli suba ba noppi, maanaam julli fajar, nga wax 40 yoon ñaan bii muy wax, muy bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin xasbuna allah wa ni'mal wakil tabaarakallahu ahsanul xaaliqin wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Nee na nga wax loolu, raay ko ci fii metti. Nee na Yàlla dina dañal mettit boobu la dal. Min kanzil madfuun. Nee na secret bi soo xoolee téere bi ñuy wax kanzul madfuun bu imam Suyuti indi na ko fa. Wa minha ma ruwiya an Muqatil Ibnu Suleyman annahu qaal ida sallayta subha fa qul wa anta jalisun mi'ata marra bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim ya qadimu ya daimu ya fardu ya witru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram wa tasalu xaajatak fa in lam tustajab lak fal'an muqaatilan hayyan kaana aw mayitan wa mata sa'alta bi zalik wujibta. Muqaatil nee na ñaan bii muy wax ku ko jëfandikoo gisoo ko, nanga ko ñaanal musiba. Kon da see dogu. Nee na ku ko def gisoo ko, na nga ne Yàlla na nga solil yërmande Muqaatil. Xam nga Muqaatil boroom xam-xam la. Nee na ñaan bi mooy soo jullee julli suba ba noppi, fi nga toog nanga fa def bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim yaa qadiimu yaa daaimu yaa fardu yaa witru yaa ahadu yaa samadu yaa xayyu yaa qayyum yaa zal jalali wal ikram. Nga ñaan sa soxla. Nga ubbi atelier bëgg client yi di ñëw luy tey baas mu bari lool, soo xëyee suba def ko. Saa yu bariwul 100 yoon, soo xëyee suba rek def ko, dem ubbi sa atelier toog nag xaar Yàlla. Léegi muy dox. Dégg nga? Ok, dégg nga? Nee na soo defee noonu Yàlla dina la nangul sa ñaan. Mu ne wa in lam tustajab laka, nee na soo ko defee gisoo li ma la wax, fal an muqaatilan, man rëbb ma man muqaatil, ñaanal ma Yàlla mu soril ma yërmandeem. Moo xam fekk na ma may dund, moo xam fekk na ma faatu. Nee na saa yoo defee lii Yàlla nangul la. Waaw, nga bëgg a am poulailler bu ëpp kër gi ñaari yoon. Am na ñoo xam ne poulailler moo nekk seen xel, kër poulailler bu ëpp kër gi ñaari yoon, di yaraale ay laaduma ki bali bali ak i naa ak i nag def ko.
Ak naat tamit de, naat seer na trop, seer na trop.
Ak i naat yo naat nag, naat nit ñaa ngi ci xaw a rey nit ñi fi mu nekk ay 25 000 lay jar sur si rajo bi.
35 000 démb rek laa ko doon wër
Xam nga ne c'est trop. Dégg nga de?
projet dëgg la de.
Waaw, dégg nga de? Waa ji su nekkee dafa bëgg poulailler na ko def, waaye doo ko def benn yoon, da ngay continuer di ko def, di ko def lu bari, def ko def ko def ko daanaka ay 40 jours.
Wallaay.
Wa minha anna man kaana xaa'ifan wa qaala bismillahi rahmani rahim kaaha ya ayn saad xaamim ayn sin qaaf laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim amina min zalika al maxuuf.
Wa sawaun kaana zaliman aw gayruhu, wa billahi alazim laqad jarrabtuhu miraran fa wajadtuhu kadhalik. Nee na ku am lu mu ragal, daa am loo ragal, kër gi nga dëkk daa am loo fa ragal, am ñu lay tappaas histoire, wala nga sa daara ji fi mu nekk am ñu lay tappaas. Akay dégg nga de, nee na na nga def lii mu bëgg a wax muy bismillahi rahmaani rahim, kaaha ya ayn saad xaamim ayn sin qaaf, laa xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Nee na soo defee loolu, su la neex nga def ko limu 66, su la neexee nga def ko limu 70, nee na di nga mucc si loolu ngay ragal, moo xam dangaa tooñ, moo xam dañ laa tooñ. Waaye ngeen ku nekk nag na moytu tooñ, ndax tooñ du gàllaaj. Wa fi lxabari anna man qaala fi lmasaai aw lsabaaxi bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim salaasan laa yadurruhu shay'un. Nee na ku xëy suba wax lii mu bëgg a wax, ngoon nga wax ko, def ko suba def ko ngoon, mooy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim, nga wax ko ñetti yoon, nee na journée bi dara du la mënal dara. Kon lu ngeen di ragalati? Def ko ba pare génn benn waaye ne la di nga xam ne duma sa morom, dinaa la zàbbek, dinaa la nangam, nga ragal. Kon gëmoo Yàlla. Waaw, gëmoo Yàlla. Waratoo ragal dara. Waaw, li nit wala ragal rek mooy tooñ. Tooñ baaxut. Gor du tooñ, waxuma la sax jullit, waaye gor boo xam ne du jullit sax du tooñ. Ok, tooñ baaxut. Dégg nga, lii xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim, nga def ko ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Wa ruwiya anna man qaala bismillahi maa shaa allahu laa yasuuqu alxayra illa allahu, bismillahi maa shaa allahu laa yasrif suu illa allahu, bismillahi maa shaa allahu alxayru kulluhu biyadillahi, bismillahi maa shaa allahu kullu nicmatin fa min Allahi, bismillahi maa shaa allahu laa xawla wala quwwata illa billahi Ali azim, salaasa marratin masaan wa sabaaxan amina min alxarqi walgaraqi walxayyati walaqrabi walsheytaani wa sultaani. Nee na ku wax lii suba wax ko ngoon, mucc nga ci lakk, dooru ci lakk, sa kër du lakk, sa néeg du lakk, doo lab ci géej, jaan du la màtt, jiit du la fet, seytaane du la feresu, buur du am ak yow yoon. Ñaan moom lañu convoqué dig, ñu naan jàpp leen, bàyyi leen, mu rëbbatu na béréb sàngam, tey lañ koy jàppe, tey yónnee nañ ko mandat d'arrêt. Nee na loolu yow doo ci bokk. Ay ndeysaan, benn Seex Saad bu baax na de. Ah waaw, te pourtant mag yëpp ku nekk def nga ko lu mel ni say téere. Waaw, ku nekk def nga ko say téere, mais nit ñi ñoo tayal. Nit ñi xam nga téere yi nga xam dañ koy wéy di fettasu rek si la ñu sawar. Waaw, waaye lii mooy xam-xam. Waaw, waa kay lii lu baax la. Dégg nga, nee na ku wax bismillahi ma shaa allahu laa yasuuqu alxayra illa allah, bismillahi ma shaa allahu laa yasrifu suu illa allah, bismillahi ma shaa allahu alxayru kulluhu bi yadillah, bismillahi ma shaa allahu kullu nicmatin fa min allah, bismillahi ma shaa allah la hawla wala quwwata illa billah Ali azim. Nga wax ko ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon, mucc nga ci lakk, mucc nga ci lab, mucc nga ci jaan, mucc nga ci ayu jiit, mucc nga ci seytaane, mucc nga ci ayu buur. Wa min a'zami fawaidiha ma ruwiya anna man qaala bismillahi arrahmani irrahim wa salla ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi majlisin wakkala allahu bihi malakan yamna'uhu min an yaghtaaba ahadan fi dhalika almajlis, wa kadhalika idha qaama wa qaala bismillahi arrahmani irrahim wa salla ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman wakkala allahu bihi malakan yamna'uhum min ghaybatihi aw min ghibatihi. Aywa, nee na soo ñëwee si jotaay toog, laata ngaa def dara nga wax bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim si jotaay bi. Nee na Yàlla dina envoyé malaaka boo xam ne dalay aar si nga jëw nit fi nga toogee ba fi nga jógee. Nee na soo jugee dem, bi ngay jug nga def bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nee na nga dem, Yàlla dina aar sa ginnaaw ba kenn du la jëw si ñu toog si jotaay boobu. Te nag mucc si jëw jafe na de. Nit mën na toog di waxtaan yaakaar na jëwul, fekk mu ngi jëw. Yàlla nañu Yàlla musal si jëw, baaxul de. La hawla wala quwwata illa billah. Ndax loo xam ne Yàlla bi mu koy misaal dafa ne dafa mel ni nga mis wi sa mbokk, wut paaka ak fourchette di càpp di lekk. Loolu xam nga ne loolu musiba la. Loolu ah Ibu, loolu day na waar de. Ah, xawta ñaaw daa ñaaw, xawta ñaaw daa ñaaw. Laa ilaaha. Nee na secret yooyu ñu doon wax am na yu ñu tënk ci bayti yi, mooy ida talawta asharatan min basmalatin inda sabaaxi wa wasalta alxawqala xarajta yaa taali min zunubika ka yawmin fiihi waladatka ummuka wa yarfau llahu biha min albala isnayni maa 70 baaban munzala ahwanuha albarasu waljuzaamu aadana allah min albalaayi. Boobu benn secret la boo xam ne romb nañ ko si bunt bu njëkk bi. Seex na Seex Saad nee na soo xëyee suba teel ne bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, set nga si mboolem bàkkaar. Waaye nee na bés boobu Yàlla di la musal si mboolem balaa yi. Balaa bi gën a bokk la secret bi ñu wax sànq, balaa bi gën a suufe mooy baras, mooy ràmm ak ngaana. Xam nga ñaar yooyu feebar yu doy waar. Kon nit ki suñ ko xamoon, moment bi ñu naan corona corona corona, soo xëyee wax ko rek, su dul loi bu boobaa doo takk masque. Soo xëyee rek wax ko, su dul loi, suñ la ne policier bi fee soo takkul masque danga fay nangam, jaru nga koy takk. Mucc nga si balaa. Waaw, waaye nag am paaka denc ko sa nekk doo reen ni mukk. Paaka pour mu jëriñ daa génn si mbar, maanaam nga am secret te jëfandikoo woo ko comme zéro. Ok, kon nit ki soo amee ay mbir danga koy jëfandikoo, waaye nag waxuma ngeen topp yëf yi ba mu yàq seen njàng wala mu yàq seen liggéey. Ok. Wa man yakun fi wartatin qad waqaa wa qaalaha anhu shururu dafaa wa hiya sitru baynina wal jinni sitran manian min azimil manni. Nee na ku wax bismillahi rahmaani rahim su nekkee si problème, Yàlla dina ko jëñal mboolem problème yooyu mu am. Nee na bismillahi rahmaani rahim mooy nekk kiiraay suñu diggante ak seytaane. Yonent bi nee na sooy summi sa yére na nga wax bismillahi rahmaani rahim, mooy tax bëtu jinne du la mënal dara. Sooy summeeku, diggante bi ngay summeekoo ki di solu, na nga wax bismillahi rahmaani rahim, moo tax jinne du la mën a catu. Kon soo ne bismillahi rahmaani rahim dafa mel ni sunu borom day def parava diggante ak mboolem jinne yi. Nee na mooy sitrun baynana wal jinni sitran manian min azimil manni. Nee na ku ko wax 21 yoon, wa man yakun 21 qaraa, mooy qaraa basmalatan inda iradatil kara waqaahu rabbuhu fi tilka layla min kulli saariqin wa mawtil faj'a. Wakkala wa kullu shaytaanin rajimin qad yura naawin qubaylahu min haysu la yura wa zalimin talawtahu 50 fi wajhihi yakunu Mustakina. Nee na balaa ngaa tëdd soo jàngee bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, da nga am ay xar sa biir kër te amoo néeg boo ko dugal suufa escalier yi nga xam ne balaa ngaa tëdd defal 21 yoon bismillahi rahmaani rahim, Yàlla suñu borom aaral la ko seytaan sàcc dugg kër googu guddi googu. 21 yoon moo gën ngay jug bunt ba yëngu nga ne waaw xale yi tëj leen bunt bi, xale yi loolu rek ngeen bàyyi bunt bi, du bunt bi ngay kaas de sa xar yee nga waaw. Dégg nga de, defal 20 yoon bismillahi rahmaani rahim rek tëdd. Seex na Seex Saad bu nee na ku def 20 yoon 21 fois bismillahi rahmaani rahim saa yoo bëggee tëdd inda iradatil kara, al kara bi maana nawm mooy nelaw, al kara mooy nelaw. Soo bëggee tëdd nga jàng bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, nee na Yàlla dina la aar si guddi googu si bépp sàcc, dina la aar si deewu mbetteel. Dajeg waa ji si mbedd ma, ku nekk dem ngeen nuyoo jàmm sant, ñu xëy suba tàgg ko mu ne pourtant démb ñoo daje woon fii de. Nee na koo xam ne da koy day def bismillahi rahmaani rahim 21 fois balaa moon tëdd, loolu du ko dal. Deewu mbetteel waa xeex kay dañ koy préparé, waaye xëy rek ñu ne anam nga laal laal mu sedd, Yàlla dañ si Yàlla musal. Wallaahi deewu mbetteel. Nee na la 21 fois boobu da lay musal ci seytaane rajim, seytaane du la fa xasal ak lépp loo si yéene. Nee na soo jàkkaarloog tooñkat dangaa dem doxi farata, dangaa dem doxi farata ñibbi si gis gang mbooloom agresseur ñuy ñëw, génneel sa kurus rek dóor sa 50 basmala continuer, Yàlla na des musal. Ñun daanañ ko def ndeysaan suñu mësaana dem saal man ak Jéelaani Sumaare, suñu yeggee marché bees fekk auto police taxaw si diggu tëli bi ndeysaan di ramas. Jamono jooju li nga xamoon allahumma inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'udhu bika min shururihim, dañu wax lool rek romb. Arita Jéelaani mbir mi am na solo de, yow weesu daa am na solo. Waaw, dégg nga fekk gaa yaa ngi ramas de, ku jàll pièce ak ñàkk pièce ñu jël dugal si oto bi. Allahumma inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'udhu inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'udhu bika min shururihim. Loolu yéen ci moo ko jàngale. Dégg nga kon soo jàkkaarloog tooñkat nga jàng basmala 50 yoon, Yàlla da koy tàggat nooyal ko nepp. Wa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam amaanun li ummati min algaraq ida rakibu albahra an yaqulu bismillahi arrahmani irrahim wa ma qadaru llah xaq qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama wa samawatu matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa taala amma yushrikun. Bismillahi arrahmani irrahim bismillahi mujraha mursaha inna rabbi la gafuru rahim. Allahumma rabbi samawati sab'i wal ardina sab'i wa rabbil arshil azim rabbana rabbi kulli shay wa munzilu tawrat wal injil wal quran al azim anta al awwal wa laysa qablaka shay wa anta al akhir wa laysa ba'daka shay wa anta zahir wa laysa fawqaka shay wa anta al batin wa laysa fawqaka shay laka alhamdu la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min alzalimin ma sha allahu kana wa ma wala hawla wala quwwata illa billahi. Allahumma inni as'aluka an-najwata wa thiqata bima indaka ala su'i ma indana wa tafaddal bihi alayna ya dhal fadli fa kullu shay'in alayka yasirun wa anta ala kulli shay'in Qadir. Nee na ñaan bi ku koy ñaan, yonent bi nee na day assurer sama xeet si lakk ak lab si géej. Mooy ñaan bii mu wax li tàmbalee bismillahi ba fee mu yem. Kon incha allahu semaine bii di ñëw ñu continuer fi ngi nekk. Wa salli allahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.